Sa daal yi ñii xam ne
Ñii amuñu jom, rappeurs yi mbalax maa ni amuñu jom quoi. Bi passé six lañ leen dóor, mais instant bi dañoo yaakaar ne comme tuddee nañu trophée bi rek seen, macha Allah, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Thione Seck moom la ñu delloo hommage ren jii, mais ñoom pour ñoom comme dañu koy delloo hommage rek, ñoom ñu jël coupe bi. Mais bi passé dóor nañ leen six, bii 12 la leen di dóor.
Waaw, mu doon loo xam ne am solo sànq gis nañ ko, maanaam temps yi yëpp sport bi. À chaque fois dañ ciy tudd violence. Mais lii day wane ne ça veut dire que sport mën nañ ko def sans violence.
Waaw, lii dafay indiwaat sport bi pour nit ñi. Yaakaar naa ministre des sports bàyyiwaat nawetaan yi ak li nga xamante ne nañ ko suspendre ci sport, parce que lii mooy sport. Sport loisir la, fo nit ñi ñëw sol lu rafet, toog ci kaw, supporter seen équipe. Loolu mooy sport. Mais sport du ay violence, sport du xeex, sport du xuloo, sport du ay sànni xeer, du ay toj oto jàmbur. Lii mooy sport quoi. Lii mooy wan ne carrément ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que bu ñu nee ba naan mbalax maan ak rappeur, loo nga xamante ne concurrence la, musique yi bokkul la, ñu dem bay tey ñu am bisal, ñu koy amal bis di fo. Kon ñëpp war nañu bàyyi xel ci lii quoi.
Noo gisee maanaam juste kii suñu papa Thione Seck muy rendre hommage?
Waaw, lu nice la, parce que Thione Seck way na lépp. Thione Seck boo xoolee rappeurs yi sax la gën a jox, rappeurs yi la gën a àndal sax ko mbalax maan yi. Am na benn projet boo xamante ne mu ngi koy dëmbal. Projet boobu rappeurs yi la ci invité te génnagul, te incha Allah bu neexee Yàlla dina génn bu soobee.
Merci beaucoup.
Ok, ñu ngi bokk.
Elmo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo gisee tey initiative bi? Wax nañ ko à chaque fois, dañ koy répété que waa initiative bu rafet la, mais tey dafa exceptionnel parce que dañ ko tuddee koo xam ne rendre hommage koo xam ne peut-être mu nekkoon na père de la nation, muy kii di Thione Seck. Noo gisee loolu?
Sama papa la woon, Papa Thione sama papa la woon, sama xarit la woon. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko aljana. Donc mu nekk lu rafet ba pare, xam nga, mbër yëpp ñëw, footballeurs yi, rappeurs yi, musiciens yi, ñëpp daje fii, mu nekk une fête nationale. Donc muy lu rafet, ñu koy rafetlu bu baax a baax et teewee nañ ko, neex na et voilà, sant Yàlla.
Ñu gis ne temps yi yëpp Sénégal gis nga violence dañ koy wax si wàllu sport, moo xam si lamb ji, moo xam si football bi. En tant que jeune, te ay jeunes ñoo koy def, ban noo ko gisee loolu?
Mais dama ne au fait jàmm ci la lépp xaj. Donc lañu andi jàmm ci dëkk bi, xam nga, te occupation nag, jeunes yi am occupation tuuti quoi. Te occupation pour mu am mooy vraiment ñu utal jeunesse bi li nga xamante ne si mooy espoir quoi, ñu liggéey. Yooyu yëpp bu ñu ko amee, je pense que dinañ mën a vraiment occupé wu et dina baax ci town bi quoi, franchement, parce que loolu moo ñu sonal. Et ñun ñëpp tey jii nii neexuñu li nekk di am nii, mais li ñu gënal mooy vraiment jeunesse bi am lu leen occupé. Bu ñu amee liggéey, du ñu tal yenn yi. Donc vraiment na ñaari côté la jeunesse bi bu ñu am, bu ñu taamu liggéey. Beneen partie bi mooy ñi nga xamante ne si mooy nguur gi, nañu utal booy tamit espoir quoi. Nañ leen utal loo xamante ne si mooy mën na ci luñ mën a jàpp ba nga xamante ne si vraiment duñ tal yenn affaires yi. Je pense que bu loolu bu amee rek, town bi dina cool quoi.
Encore une fois rappeurs yi gagné waat nañ. Est-ce que du déwén leen may?
Non, comme d'habitude, ñun dañuy gagné. Xam nga, ñun moom léegi dañ ko tàmm quoi, dañ ko tàmm, gagné bi dañ ko tàmm. Mais li ëpp solo mooy c'est le Sénégal qui gagne. Ndam bi amul kenn ku ko moom ku dul Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te bépp compétition buy am, muy lamb di football di lu mu mënti doon, ñaari équipe yëpp nañ comprendre que ni Sénégal lay yem, du dem feneen fu dul ci Sénégal.
Merci beaucoup. Moo nekk peut-être mun nañu wax mooy le précurseur tey jii. Baxaw, noo gisee journée bi tey?
Waaw, déjà di remercier Sénégalais yi nga xamante ne bàyyi nañ seen yitte pour ñëw ci événement bi, di remercier aussi la presse sénégalaise yëpp, di remercier ñëpp ñu fi teew pour wane na que Sénégal benn bopp la, kenn mënoo ko xaar ñaar, jàmm rek moo war a lal fu nekk. Tey wane nañu un bon exemple encore, artistes, musiciens mbalax ak rappeurs yi def drapeau Papa Thione, Yàlla def mbalax maa ni rappeurs yi gagné juste rek si jàmm ak salaam. Donc li moo si taxoon jóg.
Mais ñi gis temps yi yëpp maanaam violence buy am maanaam fii si Sénégal, te la plupart jeunes yi ñoo koy def, te si wàllu sport lañ koy gën a tudd. Te tey jii def ngeen loo xam ne peut-être day wane ne sport mu nekk def sans la violence.
Lépp loo gis si àdduna mënu nga def sans la violence, parce que dañuy wane que Sénégal amul nit bu soxor. Peut-être ay njumte mooy am rek, gars yi di def naka su dul noonu, mais li fi jot a xew yëpp, man damay jàpp ne njumte la, parce que Sénégal xolam kiñaan nekku ci, soxor nekku ci, de violence aussi nekku ci. Je pense que ne nañ ñaan Yàlla rek jàmm yàgg Sénégal, nañ ñaan Yàlla rek jàmm continue di law ba àdduna di tukki, incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ban ñu ngi lay nuyu.
Bëggee sama gars yi, siyaar naa leen.
Noo gisee tey initiative yi xam ne waa ñii di rappeur, mën nañu wax rappeur parce que kii Baxaw moo ko jiite, noo gisee initiative?
Ah mais nice rek, parce que day boole ñaari corps musique yu bokkul quoi. Bon, musique la, musique en général quoi, mais peut-être ñoom mbalax la ñuy def, ñun rap la ñuy def. C'est bien, chaque année ñuy organiser benn événement boo xam ne ñëpp dañuy dajaloo quoi. Donc c'est plus pour ñu Ñu gën a suude wu, xam nga, wan ne voilà quoi, Sénégal benn la, ñoo bokk ndey bokk baay. Voilà mooy taxawaay bi fii daal, man ak sama cause.
Mais ñu gis loo xam ne dafa marquant, mooy maanaam hommage ñu daan kii hommage à Thione Seck. Noo gisee loolu?
Ah, lu nice ah, c'est mérité, parce que Thione Seck mënoo lim ñetti artistes yu gën a mag Sénégal doo ko si boole. Donc c'est carrément mérité quoi, di ko ñaanal suuf sedd si kawam et que voilà quoi, Yàlla xaaree ko ci àjjana yi gën a ngande.
Yéen ay artistes ngeen, ay porte de voix ngeen. Te gis nañ temps yi Sénégal violence bi si am, te ay jeunes ñoo koy def. Looy conseil jeunes yooyu?
Ah, borom dëkk baa ngi nii, waxal ak jeunes yi. Violence.
Mooy borom jeunes yi. Donc boo gisee maanaam concert boo xam ne amal na ko, nga xam ne ça veut dire instant yii nii jeunes yëpp moom lañ soxla. Comme ni koy waxee, temps yii yëpp gis nañ Sénégal violence bi bëri si, te la plupart ay jeunes ñoo koy def, te sport lañ koy def. Te gis nga tey jii nii organiser nañ loo xam ne match rappeur contre mbalaxmaan, te amul benn violence.
Waaw, lii exemple la rek pour wan nit ñi sport foo la, culture kaf fooree la. Xam nga, dañuy ñaan Yàlla rek, xaw ma lan moo dugg ci dëkk bi ba ay lu xew xeex am, toj bopp, agression. Di ñaan Yàlla daal, moom mi nga xam ne dara tëwu ko, mu dindi loolu ba mu set wecc, parce que Sénégal du pays de la teranga la. Youssou Ndour wayoon na ko, ñun ñoo war a dalal xelu ñoo xam ne nekkuñu fi. Donc daal jeune bu nekk na xam ne sport kaf fooree la, culture kaf fooree la. Buñ ko jàppee noonu rek du metti.
Noo gisee match bi tey?
Waaw, match bi mi ngi nii, ah, benn bi moo am, booy Medina bee ko dugal biir Medina, xam nga. Donc li ma leen waxoon rek avant maa def concert stade Iba Mar Diop, nee naa leen su ma concert ba pare, stade bi dañuy sant, dañuy dindi Diop bi def ko sama sant Dioum. Bis ni ko tey nag confirmé naa ko, stade Iba Mar Dioum la tudd. Yeah.
Mais yow Jaamaan, yow mbalax maa la, yow waroo football si rappeur yi.
Man bu ma nekkee mbalax man.
Jaa, yow mbalax.
Jaa, yow fu ne nga?
Lu tax nga nekk man mbalax man?
Fu ne nga xorom ci cin bi.
Waaw, man fépp laa ne.
Mais Dia.
Man la Gloria, man la Gloria, aw ma morom benn laaf.
Mais Dia, mën na xam sa gis-gis initiative bu rafet bi mbalax maan ak rappeur yi.
Yeah, mu nekk affaire bu nice loo xam ne nii mooy loolu, xam nga day boole. Donc di wax, di lancer appel pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo génne violence, di leen wan ne leen donc lii mooy fair play, lii mooy Sénégal. Ñun duñu ay bandit, duñu ay être jeune, ça veut pas dire que nekk impolitesse, tu vois. Bon, ba ñu bàyyi ñu def suñu interview ba pare, ah.
Mais Dia,
Mais le 24 bi, le 24 bi Diourbel.
Ñu tuddee ko Papa.
Waaw, mu nekk lu nice, mu nekk monument, nekk koo xamante ni yóbbu na musique Sénégal fu ne, tu vois, mooy loolu. Donc xam nga bu ñu ko tuddee tey rek, c'est quelque chose d'extraordinaire.
Yaa tey bu ñu nee sport dañu naan kaf foore, waaye fu mu nekk nii mu mel ni sport bi jaxasoo na lool, violence bi bëri lool, naka nga jàngatee?
Yeah, mais mooy comme ni ma la wax rek ne la lii c'est des exemples à montrer pour wane ñëpp que ni sport kaf foore la, nekkul loo xamante ni dañ ko war a utiliser ci ay fin wu violence ak yooyu quoi. Na gars yi delloo si waat seen xel, xam ne xam nga loolu la quoi, amul ay affaire de tey jii fii koo fi gaañ, affaire de nawetaan, koo fi gaañ di nga tasanteeg moom wala yaayam tasanteeg yow wala mbokkam nga rus, xam nga kon jaru ko ba nit ñi di si perdre seen ay bakkan. Donc mooy loolu.
Mais Dia, mënuñu la
Waaw.
Diourbel, Diourbel.
Na photo nii, na photo.
Album bi, abiyo bi.
Ay photo su mënoo ma ah bon.
Dia, ak album bi, abiyo bi, nan nga si mën a wax?
Toj na, maa ko génne, yëngal naa si. Waaw, rang muy gaaw, bàyyi feemu yi.
Yow Dia, yow nga takk jabar, xaar ba takk jabar fa naan si góor day gaaw.
Mais looloo baax, mais parce que mais ah, góor dafa war a gaaw kat geen.
Mais Dia, ban événement ngay wax?
Le 24 décembre incha Allah, Diourbel ak beneen tournée nationale. Ñu ngi ñëw Grand Théâtre, xam nga, ak ay showcase yu ngand ak ay big thing, yokk si rythme.